Scandale. D'ailleurs loolu moo waral sax ngeen bëgg li nga xam ni moom mooy haute cour de justice bi taxaw, ñu xool député yi nga xam ni ñoom ñoo ko war a taxawee ci Assemblée nationale, mu yéene boo xam ne mi ngi jógee ci seen groupe parlementaire. Mais xam nga ni lii dara gënu ko scandaleux, maanaam lu doy waar la.
Xam nga Pape, yow Lii rek nga gis, parce que damaa jàpp ne nguuru Macky Sall 2012 ba tey ay scandale rek nga fiy dégg: scandale financier, scandale passeport diplomatique, scandale trafic de drogue, lu ne nga fiy dégg.
Au-delà de taxawaay boobu.
Mais bii nag moom dañ koo jëlee si def si defin bu ñaaw boo xam ni kenn séntu ko woon. Parce que président Macky Sall dafa indi loi habilitation.
Mais yaa ngi fiy dégg leneen aussi ah.
Dama lu Dama ni lu gën a ñaaw Xam nga li
Yaa ngi fiy dégg ay terre. Yaa ngi fiy dégg ay BRT. Non, yaa ngi fiy dégg aussi ay budget, yaa ngi fiy dégg par exemple.
Da nga may bàyyi ma tontu la.
Si, mais soo waxee loolu itam dinaa la wax leneen loo xam ne yaa ngi ko fiy dégg.
Dama laaj.
Du scandale rek nga fiy dégg.
Bàyyi ma tontu la. C'est un scandale de siècle laa ko mën a tuddee. Parce que lii période bi mu am ak ni mu amee moom la kenn foogutoon. Parce que 2019 man naa ngi assemblée, Macky Sall dafa yónni Abdoulaye Daouda Diallo, ministre des finances, pour ñu woteel ko loi habilitation, jox ko 1000 milliards. Bi mu ñëwee, ñu ñëpp ñu àndoo tàpp suñuy xol jox ko 1000 milliards. Man mii di wax ak yow, yëkkat naa sama 5 millions jox, jógee dugal si Covid bi, joxe 1 million de masques, joxe ab dund. Ñu tëlloo ñu suñuy jàkk, tëlloo ñu suñuy jumaa, màggal yi noonu def defutuñ ko, taalibe yi siyaare tun, kenn dematul, nekkatu ñoom ñi ngi def li ñuy def. Mais bi ko Cour des comptes di gisee génne, mais ñëpp am déception. Te parce que lii Cour des comptes génne, wax naa ko assemblée, si Abdoulaye Daouda Diallo mi ngi fi, député ko fekkoon doon bàyyi fa maanaam ministre bi. Lii nga xamante ne mooy loi habilitation bi ñu leen jox, ngeen indiwaat ko assemblée pour def loi de règlement pour ñu jàlle ko 2020. Du ma ko wote. Parce que tant que amuñu loi de li nga xam mooy rapport Cour des comptes bi, mun ñoo wër ni est-ce que li nga xam mooy fonds Covid bi jaar na wala jaar yoon. Moom lan la ma si tegal?
Honorable, loolu am na loo ci war a mën a rafetlu aussi. Xam nga lan nga ci war a mën a rafetlu?
Waxal.
Au moins Cour des comptes def nañu rapport bi. Xam nga ne am na ay rapport yu ko jiitu yu bari yoo xam benn génnu ci, mais bii génn na, ñu publier ko.
Mais xam nga
Mais transparence boobu war nga ko mën apprécier aussi.
Dafa am foo may laaj te àgguguma si Cour des comptes, parce que mënoo ma laaj ci lii ñuy def ba pare di ma laajal si Cour des comptes. Da ngay bàyyi ban àggale lee. Moo tax bi ma ñaaw loolu taxawaay bi laa la wax, ndax bi ñu ñëwee commission, ñëw plénière pour que maanaam ñu indiwaat rectificatif pour que ñu mën a dugal loi habilitation bi ci finance bi, ci loi de finance bi, wote wu ma ko. Li taxoon moo ko nag mooy lii, parce que lii jox na ma dëgg, parce que dama ne woon mënuñu jël 1000 milliards jox leen ko, Assemblée nationale xamu si dara lu dul maanaam am na si opposition ñu bokk ci commission bi, général François Ndiaye leen ko joxoon, nangama nang, loolu kese la ñuy wax. Bi nga xamante ni tey jii Cour des comptes génn li muy génn, ñun dañuy xaar ci président de la République Macky Sall, di ko xaar ci yoon, di ko xaar ci ñun ñëpp, mooy mu topp dossier bi jusqu'au bout, parce que lii nag mën na daane nguuram, parce que scandale boo gis ci àddina rek ak mu jëm baaxul, rawatina scandale boo xam ne da nga jël deratu askan wi nga lekk ko. Parce que bu lay nett li ngay gis rapport bi, man bi ma ko liiree di gis rapport bi, di gis rapport bi, di liir, dama maanaam dama mujj ak sama rongo dafa tuuru.
Déet waay.
Wallaay xasim, parce que dama ni maanaam Tiwaawoon gi nga xam ne sama dëkku maam la, ñu tëj la jumaa ji un an ngir lii, nekkate boobu gars yi ñu ngi def li ñuy def ci suuf. Loolu moo tuur sama rongoñ. May xaar nag est-ce que Macky Sall dañ ci ay responsable déet, parce que tey bu doon réew mu normal, waxuma la ministère yi ak directeur yi, mais ñu Macky Sall su dee démissionné.
Mais lim ci wax dégg nga ko, nee na responsabilité yi nañ ko situé.
Nan ko situé, ñu ngi koy xaar. Moom ñëw na Sénégal, nan koy xaar ba xam suba lan lay tàmbali. Foog conseil des ministres dana am suba, fan lay tàmbalee. Mais na bañ rek sacrifier doomu jàmbur, bàyyi ñi ne si kaw. Parce que le service président Khalifa Sall mi ngi fi woon, parce que Khalifa Sall nekkutoon koo xam ne moo nekkoon daas bi.
Lan nga bëgg a wax ci sacrifier doomu jàmbur?
Ah, sacrifier doomu jàmbur, ministre yi nga xamante ñoo sant ñu ko def, mais pourquoi pas ministre yooyu. Bu Waaw, mais bu ñu dee def ko, ñoom ñëpp la ñuy boole, mais pas que ñu am ñu sacrifier daas yi bàyyi ministère yi, parce que Khalifa Sall daasa mi ngi foon, mais bi ñuy sacrifier ñoom lañ boole sacrifier, parce que ñoom ñoo report ordonnance.
Ah, yi nga bëgg a wax. D'accord. Honorable, wax nga léegi lu jëm ci mbiru sa diggante ak Ousmane Sonko. Wax nga bi nga koy jàppale.